Jërëjëf mbokku Sénégal, askan wi ñu nuyu leen, ñu sant Yàlla bu baax, ñu julli ci yonent bi, di ñaan sunu borom wér, ndax wér ci la doomu aadama mën a defe li nga xamante ni mooy ay itteem. Te ci wàllu wér, bu jëkkoon dafa am ñu mag ñi daan fajoo, booba tubaab bi ñëwagu fi. Bi fi tubaab bi ñëwee ci la ñu indil paase rajo, indil nu analyse, indil nu piqûre, indil nu ay garab yuy faj lu bari ci ay jàngoro. Jàngoro yooyu, ndax sunuy maam ak lislaam am na lum fi ba lu ko war a mën a wuutu. Loolu nag mu am fun ko gis ba tax ñu def déplacement, ñu ñëw ci Seydina Ousmane Ndiaye. Seydina Ousmane, ñu ñëw fekk ko ci laboratoire, ñu gis ni yii yu ñuy defar la. Tubaab bi day dem ci laboratoire def luy faj tànk, def luy frotté, def lépp, mais ndekete ci cosaan ak ci diine lu war a mën a nekk la. Moo waral ñu ñëw ci laboratoire bi, ñëw fekk ci Seydina Ousmane, war a waxtaan ak moom. Ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar, et lii day faj, nan lañ koy jànge, naka la ko sëriñ bi jànge ba mën a taxaw tey jii bu kenn amee rhumatisme mu ñëw, boo amee ulcère nga ñëw, boo amee lu jëm ci cardiaque nga ñëw, boo ñu amee feebaru tension nga ñëw, ulcère nga ñëw, feebar yu bari, rhumatisme, yooyu yëpp ku ko soxla war fee ñëw. Njàng googu fan la jógee? Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni Abdullah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi alkiram tayyibin tahirin. Xaaj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal si sa kër. Tey moom xam naa xaw nañ la sonal ndax déplacement. Wax dëgg Yàlla, fu ngeen gis xam-xam rek da ngeen fexe ba déplacé ko ba génnee ko askan wi man see jëriñoo. Loolu mboolem yiw buñ ci am wala ku ci faju wér fi lu mu jaamuwaat Yàlla rek, kooku yiw bu mu ci am rek yéen da ngeen ko ci am. Kon loolu lu rëy rëy la. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu njëkk jàngal ne ñi tadaawu fa inna li kulli daa in dawa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Ma ne jàngoro boo gis rek am na lu koy faj. Yow kay yow yaa koy xam wala nga ñàkk koo xam. Su fekkee ne nag yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, ab tubaab wax, yow nga topp romb fii waxi yonent bi dem topp waxi tubaab bi, yaakaar naa loo fa góobee rek na nga ko gar. Ñu bëri nag da ngay dégg ñu ne la lii du wér wala lii du wér wala nangam ak nangam ak nangam, mais toujours rek Yàlla nee na jàngoro wum teg aw nit rek wàccee na gàncax goo xam ne sa suuf soosa boo ko utiliser rek Yàlla defal la si tawfiq. Te nag Yàlla moom soxorut wala dara jotu ko ba mu teg rek di la teg ay nattu jëm bu kenn xam, dafa am fu mu lay jaarale, am lu muy togg. Gis nga or bi wala xaalis bi wala dara, boo ko fekkee ñu koy dugal si safara fi di ko dóor di ko ruyal, da nga koy yërëm, waaye waxtu wu génnee rek ñëpp soxla ko. Yonent yi dañ leen a nattu ñii dal ci feebar. Ku mel ni yonent Yàlla Ayuba, Yàlla nattu na ko, mu amoon ay njaboot, am ay téeméeri soxna, am ay junne junne doom, amoon alal joo xam ne kenn mënu koo natt. Mu xëy xëy Yàlla rey doom yëpp, teqali koog soxna yi, teg ko feebar. Dafa dem a dem a dem a dem ba mënatuñ koo dékku, ñu génnee ko sànni ko ci ginnaaw dëkk bi. Yaram bi di commencé si saxe fa mu jaar ci xissa bu gudd. Bi sax yi demee ba nar a laal làmmiñ bi ak xol mu bind, Yàlla ne ko da ngay jàmbat. Mu ne ko déedéet, dama xam ne ñaar yi mooy moom laa dese, xol bi ma lay yëgee ak làmmiñ yu ma lay tuddee, buñ ko laalee rek dootuma deseeti dara. Yàlla ne ko ah yow Ayub de, yow ku baax nga, ni'mal Abdu innahu awwaab, ku mën a dellu si boromam nga, ku mën a tuub la, ku mën a gëm Yàlla nga. Ayuba mu ne ko naam, mu ne ko urkud bi rijlika haada muxtasalun baridun wa sarab, dooroo sa tànk si suuf. Bi mu dooree rek suuf si dal di ball, bi mu ballee rek génnee ndox, ndox moom ci la naan, mu dal di wér ci biir, mu sangu si lépp wér, Yàlla delloowaat ko lépp loo xamante ne ñàkkoon na ko. Kooku mooy maa ul kibrit. Même boo demee Maroc ci côté charq bi, côté Fès, ci am na fu ñuy wax Moulay Yaaqub, boo fa demee ndox moom même xissa moom moo fa répété waat ci lu mel noonu, nga xam ne waxtu wu ñu demee foofu danañ fa jéem a yegg. Amaa lii fu ñu ko jàngee wala fu ñu ko xamee wala dara, ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla pare woon ci ëzal. Lépp loo gis fii rek xaaj bekaay dafa nekk loo xam ne dafa répété wu.
Film buñ tourné woon la, dafa am lu ñuy tuddee alamul azal, alamul arwaax, alamul ashbaax, li nga xamee alamul insi ak alamul jinni, ay monde la. Bi Yàlla jaaree fi mu jaaree ruux yi ba wàllu ruux yi, ruux yi jug ñuy wannante. Bépp ruux boo xam ne da ngaa wannoon benn, kooku mënoo fexe ba doo am lu dul benn doom, waaye boo wannoon ñaar, ñaar ngay am. Bu fekkee ne da ngeen a wanente woon ginnaaw, bu ñëpp doon dajee pour jubale leen, du ngeen juboo. Kon lépp ci azal la. Suñ jotaay bi Yàlla daf koo tëggoon lépp jàll ba pare, mu ne ci jour nangam lii ak lii ak lii dina xew ci monde naasuut. Kon buñ ñëwee fii rek kooku dafay répété wu. Yàlla nag wàcceel ñi alquran, wàcceel ñi xadis, wàcceel ñi ay garab. Mu wax ne ci ndox ci la def bépp saafara ak lépp loo xamante ni dafay dund. Waaye mu waxaat ci alquran ne maa faratna fil kitaabi min shay. Ci benn aaya ci alquran dafay wax lu am solo, mu ne yamxu llahu maa yacha wa yuthabbitu indahu umul kitab. Sama maam dafa ma doon wax, mu ne ma dañuy wax ne ñaan mën na lu ne. Mu ne moom du wax lool. Ma ne ko looy wax? Mu ne damay wax ne ñaan def na lu ne, ndax aajo wala problème yàgg na yegg foo xam ne du relation, du xaalis, du dara moo fa mën dara. Ñaan ñëw def loo xamante ni kenn mësu koo foog. Ginnaaw bi ñu juddoo fi ñu war a juddoo, jaar fi ñu war a jaar, tukki, jàng lépp loo xam ne ñu war koo jàng fii Sénégal ñu jàng ko. Ginnaaw gi ñu génn dem bitim réew ci gëstu ci wàllu lasraar, ci wàllu baatin. Li nga laaj question bi mooy noo def ba xam lii, ak nit ki bu fekkee ne dafa am feebar ñëw, naka nga mën a def ba xam ne lii ak lii ak lii moo ko dal.
Waaw, ndaxte docteur bi day passé rajo, docteur bi day passé visite, mais nit bu ñëwee ci yow jàmbat la feebaram, naka nga koy gëstoo ba xam ne lii ko dal, garab bii moo baax ci moom wala bii wala bii?
Yàlla dimbale nañu ba nga xamante ni xëy ñu rek di taxawaalu. Yàlla dimbale nañu ñu judd fi ñu war a juddoo, waaye am ay waajur yoo xam ne ñu farlu lañ, am ay mbokk yoo xam ne ñu baax lañ, ñu jaarale fi ñu war a jaarale, fayal ñi ñu jàng alquran, mokkal ko ci at yu teel. Depuis ñu judd ba léegi ñu ngi jàng, te dañuy jàng bay faatu rek. Gis nga, Yàlla du wàcc di jox kenn dara. Yàlla moo dajee diw ci marché nangam jox ko xaalis, doo ko dégg. Lépp ci jaamam yi la ko def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku ay ambiya ak rusul lañ, ñoom liñ jagloon mooy mu'jiza. Waaye nag mboolem walu Yàlla wala saalixiin yi, ñoom li ñuy jagoo moom mooy karaama. Lii seen différence ñoom ñaar mooy mu'jiza mën na ko yonentu mën na koo def ba pare ndamu, waaye karaama nag moom képp koo ko def, bu dee walu Yàlla wala dara, dafay yeres sax di ko wax. Mu am nag loo xam ne dafay tënku ci wàllu biddiw. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Nga dem ci aaya ba wal qamara qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjun al qadim. Su boobaa nag la samsu yanbaxi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaara wa kullun fi falakin yasbaxuun. Li ngay déggee foofu mooy Yàlla daf ñee am lum ñi may lépp loo xam ne dafa tënku ci wàllu almu nujum wala misaan wala këffu wala adat yu mel noonu, dañ ko maîtriser. Lépp loo xam ne tamit Abu jëdi la, Abu dahi la, zunaati dañ ko maîtriser. Zunaati nag mboolem xeetu seet wala ramloog loo mën a doon dafa jaayante ak moom. Su boobaa ñun bu ñu amee sa tur, sa turu yaay, ñaata at nga am, jaar fi ñu war a jaar, yenn saa sax du ko laaj, parce que fa ñuy fekk la ci xaal bi wala ci li nga génnee wala fi mu la fekk. Lépp lu nekk ci moom nga mën koo xam. Bépp feebar boo xam ne dafa dal nit di am heure, nga dégg ko naan man de ginnaaw takusaan fu mu jotee damay bëgg a dee, xamal ne dafa am lu ci laxasu. Bëri na koo xamante ni dina dem sëy, nekk ci kër, amu fa njaboot wala dara, fekk ñu ngi koy xool ne nekkul ci njaboot gi wala nekkul famille, fekk def nañ ay def def wala dara. Wala yow ki nga xamante ni yow yaa sëy ak moom, wala ki nga xam ne moom nga liggéey ak dëppoowu leen ay mbir. Nit ku nekk dana am biddiw bu mu bokk, am tabia bu mu bokk, am rawxaan bu mu bokk, am àndaale. Àndaale moom lay olof di wax rab. Léegi nag bu fekkee ne da nga maîtriser Abu jëdi, Abu dahi, zunaati, bu nit ki ñëwee nga jaar ko fi nga ko war a jaar, lépp lu nekk ci moom avant ak après gi yëpp da nga koy xam. Su fekkee ne dafa am feebar bu nekk ci moom, da ngay xam feebar bi lan moo ko waral, kañ la, naka la, fan la, dafa am def-def wala dafa lekk wala dañ ko sànni korte wala dañ ko tibb tànkam wala nangam ak nangam. Parce que bu njëkk da ngay gis dañ lay sànni korte, léegi nag dañ lay def lekk, nga lekk ko, ngay dund mu mel dara jot la, da ngay xëy xëy rek na këndang, ñu ne fii la nekkoon démb wala fi la reer, pourtant nangam ak nangam, fekk jekku nañ la bu yàgg yàgg yàgg. Moo tax dafa am ay léemu yoo xamante ni bu fekkee ne da ngay lekk di ko jàng, Yàlla daf lay musal. Bismillah Khalid Ibnu Walid, yaay rasulu ba lex, même poson buñ la ko joxoon, boo ko jëlee da ngay mucc si jàmm, doo am benn problème. Mag ñi nag am yuñ fi bàyyi, ñun ñu ñëw fekk suñu mam bi nañu ay carnage boo xam ne boo kii ne garab nangam mooy faj feebar nangam, bu fekkee dafa egg étape bii da nga koy boole garab bii, lii ak lii la ci jël, quantité bii nii, suba ngoon wala suba wala nangam. Mais lu njëkk loolu da nga war a xam lan mooy garab, nga xam naka nga koy utee ji, ban heure. Am na heure boo xam ne boo fa utee xob Yow du am njëriñ, parce que heure boobu njëriñ li mu ngi ci xas mi. Am na heure boo xam ne boo fa utee xas, heure boobu njëriñ li mu ngi ci ren bi. Dafa am loo ko war a nuyoo garab gi d'abord, nga am loo ko jëndee. Su boobaa nag nga ñëw jaxasee ko ak li nga ko war a jaxasee, jox ko ki ko war a dëbb, parce que am na yoo xam ne ki koy dëbb day doon jigéen boo xamante ni maanaam xamagul góor, day nekk xale. Am yoo xam ne bu lee lépp lu jëm ci wàllu faj, kooku heure suba teel balaa jant bi di génn mu sedd nga koy ut. Mais lépp lu jëm ci wàllu xeex wala dara, digg naaj bu tàng te ay jaaseeg yu nu mel nga koy utee. Bu fekkee ne ci wàllu wërsëg nag dafa am période yi, lu nekk daal dafa am yoon, waaye duut loo xamante ne làmbatu la, maanaam lépp loo xamante ne yow doonoo taalibeem doo doon ustaasam. Ñun nag dañoo juddu ci lii, ci faj, ci ñaan, ci kurus, waaye Yàlla dimbale nañu nag ñu am fuñ jaar ba nga xam ne lépp luñ laa rek Yàlla def si barke. Mboolem yii nii am na fuñ jaar fu bëree bëri ci àddina bi, gëstu ko, xam ko ak lu nekk fañ ko jëlee. Looloo waral képp koo xam ne dugg nga ci cabinet Seydina Ousmane rek, Yàlla mën na laa defal tawfiix ba lépp loo xam ne feebaru boo xam ne ñu bëri dañuy wax lii du wér wala nangam nangam, waaye waxtu woo gisee ak ñun rek Yàlla def si tawfiix. Bëri na ñoo xam ne xaalis bekaay demoon nañ ba ne leen dat nangam ngeen di génn àddina, moo xam ñii hépatique moo leen daloon wala ñii ñu ne cancer wala dara wala lu mu mën a doon. Waxtu wuñ gisee ñu xool ne lii ak lii ak lii ak lii moo ko waral, fii la toll, lii ak nangam, ñu jaar fa ñu war a jaar, jox la garab yi ñu la war a jox. Bu fekkee dafa laaj sarax ñu génnee ko. Gis nga nit ñëw na ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ni leen kii nii dafay dee après 3 jours. Ñu toog 3 mois ñu gis ko, lu xew? Mu ne bi ma fiy jógee maa ngi yoroon 3 dirham, mooy li mel ne nga ne dërëm rek. Bi may génn am ku ko soxla laaj ma ko, ma jox ko, donte soxla woon naa ko. Ginnaaw gi Yàlla wan na ma ne ma 3 dërëm yooyu bu ci nekk 10 ans lañ la koy defalaat, su boobaa mu war a dundaat 30 ans. Kooku sarax moo ko man. Moo tax nag nit dana dem ba nga xamante ni dafa war a dee, mu leer nañ ñi nga génnee sarax mu dundal lu ëpp loolu. Mais loolu day dépendre nga xam sarax, nga xam moom biddiwam lan la, nga xam, parce que am na nit mën na génnee sarax bu ndaw mu taal ay mbiram, mais am na koo xam ne mën na génnee sarax bu yewam rek mu yàq ay mbiram. Moo tax duut mbir yi duut fu nekk rek ngay jaar, wala lu ñu la jox rek ngay utiliser, wala koo gis rek nga oo ko, wala lu mu la jox rek ngay, loolu dafa jar a bàyyi xel. Waaye garab yi daal nekk na loo xam ne mucc ayib la, ñu liggéey ko ci façon boo xamante ni méngoog nag jamono, te képp ku ko jël rek da nga xam ne lii nii daal am na beneen secret bu nekk ci biir.
Bu nekk ci biir. Léegi garab yi ci boppam laa bëggoon ñu waxtaane ko. Damay jëkk a jël bii di niroo daakaande lay niru.
Waaw, kii moom lay arab di wax samxula arab bi, olof mi ngi koy wax daakaande werek.
Lu muy faj?
Kooku daanaka mën ngaa wax ne dafay faj lépp, ndax lépp loo xam ne feebaru deret la wala feebaru biir daf koy faj, te ñaar yooyu mooy feebar yi. Cholestérol, gis nga képp koo xamante ne am na ñun yu ñu koy booleeg ak yu ñu koy mélangé, mooy garab yi ngay gis si ginnaaw. Ñi nga xam ne dañu am ay problème mu ballonnement, wala ñi nga xamante ni dañoo am ay ulcère wala ñuy seere estomac yu mel noonu, dafa am ay garab yuñ ciy mélange defar ko ba nga xam ne boo ko jëlee rek yow da ngay tàqale koog moom.
estomac, Kii ki ko ñëw jël dafa am na leneen, kon am na leneen luñ ko war a boole.
Waaw kay, maanaam nit ki bu ñëwee du day ñëw rek ñu jox ko lii. Dafa ñëw ñu jox ko lii, jox ko daaxili yi, jox ko kawsar, jox ko ak yeneen ay façon la. Bu fekkee ne góor la, am na si ñoo xam ne naaru góor bi daf ciy bokk. Léegi nag ñun loolu day dépendre ñu xool ba xam ne kii feebar bii moo ko am, bii ak bii ak bii la am. Traitement bi ci loolu lay dépendre, maanaam il faut ñu xam ñaata at nga am, ñu xam tamit ndax suukar da nga am suukar wala amoo suukar. Boo amee suukar ban type nga bokk ak ñaata gramme nga toll. Parce que garab yi dose yi ñu koy defaree bokkul. Ki am 30 ans bi mu war a jël bokkut ak borom 20 ans, ki am 40 ans bokkut ak nangam, bu nekk dafa am boo war a jël. Léegi nag loolu ñun dañ koy xam buñ jaaree fi ñu war a jaar, jox la sa traitement, xoolal la ba pare rek, boo ko jëlee da ngay am tawféex.
Kii naaru góor.
Waaw.
Kan kii moom lu muy saafara?
Waaw, naaru góor nag moom gis nga kii liquide la. Bii mooy comprimé bi. Naaru góor nekkatul garab gu ñuy présenté fii ci àddina, waxuma la Sénégal sax xaaj bekaay, ndax daa def lu bëree bëri ci àddina, foo xam ne dafa dem ba ay Angleterre nga fay am ay ñoo xam ne dañ la fay représenté. Di garab bi du dem fu nekk ci àddina bi, dafa duggoo Amérique ba boo xoolee ñoom documentaire bi ñu ci def, parce que li mu doon dugg ci dëkk bi dafa bëri. Te xam nga boo xoolee te xamoo yow da ngay jàpp ne lii man ñoom dañ li ñu ko foogoon mooy ay dorog wala yeneen. Mais biñ ko dugalee seen labo yi xool ñu gis na lii ay gàncax yu mucc ayib la, ak ni muy defee effet te amul benn effet secondaire, du la sonal. Moo xam nga doon maanaam garab gii li muy jëriñ dëgg-dëgg mooy képp koo xam da nga am problème mu kattan ak côté bu mu mën a demee, am na yoo xam ne du jar wax, nit ñi xam nañ. Képp koo xam lu ko mën a waral, moo xam na nga am suukar wala ulde prostate, na doon suukar, na doon hémorroïde, na doon lu ndox cité, toppam cité, yooyu yëpp daf koy faj ba mu wér. Dafay raxas deret, di raxas biir.
Bu fekkee ne maanaam ñoom ñaar benn la,
Bii wala bii, ñoom ñaar ñoom ñaar ngay boole wala benn nga ci?
traitement la. Gis nga bii am na poudre, bii mooy comprimé bi, am na liquide. Léegi lépp loo xam ne ren la dañ koy togg mu nekk liquide parce que ren du rees. Lépp loo xamante ni xob la, buñ ko liggéeyee dugal ko ci machine bi ak lem yi ñu koy booleeg liggéey ko, daf koy génnee comme genre comprimé mu nekk nii. Yi nga xamante ni tamit poudre la ba tey, kooku day nekk genre xob. Waaye daal garab la gu mucc ayib goo xamante ni day faj ba mu wér. Lu ko mën a waral, na nga am 80 ans wala na nga am 10 ans yoo xam ne dara doxul dara jugul, waxtu woo ko jëlee nga yëg loo xam ne borom 20 ans sax yëgu ko, te dafay reesal lekk di dindi feebar yi nga xam ne moom moo ci biir ak yi nga xamante ni moom lañ lim.
Mooy naaru góor bi. Kon gars yi ngeen xàmmee ko bi moom, yaakaar naa ni bari na ñu koy ittewoo, ñu mel ni buur dinaay dégg ñu koy gërëm.
Moom mooy naaru.
Kawsaar bii kawsaar la.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu ballonnement, dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu lekk mu rees, dafa am ñoo xam ne buñ lekkee guddi sax problème la ñuy am pour nelaw wala dara wala désert ak yu mel noonu. Kii bu fekkee ne da nga koo jël, lépp loo lekk day rees ba pare da ngay am appétit. Bu fekkoon sa yaram bi dafay jeex ndax feebar, daf koy dindi, dafa lay may yaram bu rafet ba pare doo nekk du mbux mbux wala ngay am yeneen problème. En même temps bépp feebar boo xam ne feebaru biir la ak yeneen ak yeneen yu bëri, parce que dafa nekk loo xamante ni wàllu ulde ballonnement yooyu yëpp daf koy faj. Xam nga dafa am loo xam ne kenn mënu koo expliquer ci benn émission.
Benn yoon nga bo avant nga koy lekk wala boo lekkee ba pare.
Dafa am ñaar. Boo xoolee bii nii dafa nekk poudre, bii nekk loo xam ne lu mel ni saaru liquide.
Liquide, waaw.
Kii moom ngay jël 15 minutes avant ngay lekk, bii boo lekkee ba pare nga jël ci benn kudd jaxase koog lem wala jiw buy wala soow yaawur wala loo ko mën a boole. Dégg nga, en tout cas daal wax dëgg garab la yu mucc ayib yoo xam ne képp ku ko jël oo ñi ne ñi lii ak lii ak mooy sama jàng, ma ne la lii ak lii boo ko jëlee boo may soxlawaat leneen lay doon, waaye du doon li nga ma soxlaa woon.
Dafa bari ci jigéen ñi ñoo xam ne dafa am ay doom yu ñuy naan, nga jékki-jékki seen lex yi mel ni ñaari mbër yu ñu dajale, seen lex yeeg seen yaram yeeg yooyu. Ndax yow am nga garab boo xam dina defar der, dina defar yaram te du mel ni ñooñu, wala nga am yenn yaram yi nga bëgg a jeex, ndax loolu am na fi?
Waaw, xam nga mag ñi dañ fay bàyyi lépp. Da nga gis xale sax boo xamante ni nanguut a nàmp wala nanguut a lekk wala dafa amut appétit wala mag, nga dégg ñu ne la utal reenu ngam nga xooj ko jox ko mu koy naan, même bu dee xale benn sirop benn kii bu ndaw wala dara. Noonu la amee yëpp am garab yoo xamante ni pour saan la spécial. Lu mel ni tey képp koo xam da nga problème saan wala da lay sonal wala say doom ak yu mel noonu, da ngay ut senjang, moo xam ren bi nga di ko xooj di ko naan wala doom bi nga dëbb ko def ko sunguf boole koog lem, benn kudd boo ko jëlee nga toogaat 15 jours nga jëlaat ko. Kooku moom saan da nga koy dégg rek waaye dootoo ko gisati sa yaram. Léegi nag ñun dafa ñoo am ay garab yoo xam ne am na boo xam ne kawsar la tudd, mu ngi ci biir. Ba tey bii nii am na si loo koy booleeg ak bële ngay gis na la ca kaw nga xamante ni mu mel ni benn saaru boisson noonu. Kooku bu fekkee nit ki daf koo jël daf koy defar yaramam, day tax der bi toujours dafay bëll, dafay normal, day nooy, day mel ni koo xamante ni ne xale la, même bu fekkoon dafa ras wala mu am ay tërgat wala dara. Léegi nag dafa am loo xamante ni looy naan la pour ngay am yaram, ñu liggéeyee ko ay plantes yoo xam ne yu mucc ayib la. Moom ni nga koy utiliser mooy da ngay jël rek benn kudd gu mag nga jaxase ko ak meew suba teel gi ak booy tëdd, mais boo koy naan da ngay taxaw doo toog. Gis nga nit bu nee dañ ne tuuti daa tuuti, moo xam lu ko mën a waral feebar bu ma daa tuuti bañ naan def nangam ak nangam, bu jëlee garab boobu rek dafay amaat yaram normal te du muux muux, dafay attan boppam, bépp graisse bu nekk ci moom wala cholestérol wala yooyu da koy dindi ba mu set. Comprendre nga? Su ko defee loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Noonu la amee contrôle bi tamit, ñi nga xam dañoo am yaram bëgg a wàññeeku, yooyu yëpp dafay am. Yoo boo ko jëlee rek après yooyu yëpp dafay traité wu.
Tamit bari na ci feebar yi, xam nga fii dañuy wax diabète, tension, nangam, mais ulcère ak estomac lu sonal nit ñi la feebar yooyu. Est-ce que fii ku fi ñëw feebar yooyu dal la, am nga saafara?
Waaw, xam nga Yàlla dafa bind doomu aadama comme machine. Da ngay lekk mu jaar si sa xalq, ginnaaw gu mu dem si isna asra, doog a ñëw ci meada. Boo reyee gàtt da nga gis lu mel ni benn affaire bu ñagas ñu koy tuddee mbàq. Loolu boo lekkee moo koy wal, bu ko walee daf koy santere butit bu ndaw bi, mooy amaaw daqiqa, kooku wal ko. Bu ko walee yaram bi jël def lu ñuy tuddee imtisaal, jël lim soxla, lim soxlawut mu santere ko butit bu mag bi, kooku day génn. Lépp loo xam ne daa war a génn génnul, leneen ñëwaat fekkaat ko fa, su boobaa dafay waral butit bi dimension bi mu war a am du ko am, dafay gonfler. Su boobaa dafay arrière laal sidit bi, deret bi dootu circuler normal, ngay commencé di am yeneen feebar. Moo tax nit ki buy am constipation rek da ngay gis day am yeneen feebar yu koy waral. Léegi nag mbàq boobu noonu ci biir, su fekkee da nga am yenn problème yi, maanaam benn virus la rek, genre microbe ak yoo xam dafay kii, dafay dal di fof di fof di fof fof, mooy genre xoos.
Bu demee nag ba mu yàgg léegi dafay néew doole, dootu mën a tee wala ti lekk bi wa lekk bi daanaka ni nga ko lekkee noonu lay génne. Su boobaa da ngay am problème, moom la ñuy wax tuddee gastrique. Estomac, boo lekkee lu forox wala nga lekk ay maafe wala nga lekk loo xam lu saf kaani la wala lu mel noonu, feeg naanoo meew wala dara, doo am jàmm. Damay wax ne lépp loo xam ne ay wàllu hémorroïde la wala ay estomac wala ay gastrique wala yu mel noonu, bu Yàlla defee nit ki ñëw, buñ ko joxee garab yi ñu koy joxee, bu toogee 3 jours leneen lay fajooti, waaye nekkatul loolu. Dafa am yoo xam ne jërut ay dem bu kenn xamul ngay ci ñu naan la ngay jël ay 2 weer ak nangam nangam. Ñun suñuy garab lu ci gën a neex mooy boo ñëwee ñu jox la ko, boo ko jëlee dañ si gis tawféex goo xam ne ak gaaw goo xam ne ba pare dootoo ko gisati, maanaam daf lay faj carrément. Képp koo xam ne mënoo assi Seydina Ousmane, am na lu ñuy tuddee rummaan, moom mooy grenade. Am na benn xollit bu nekk ci kaw, da nga koy dëbb ba mu mokk, da nga koy weer ba mu wow, nga dëbb ko ba mu mokk. Lépp loo xam ne ulcère la wala estomac, soo xëyee rek nga tibb benn kuddu def ci ndox mu tàng, bàyyi ba mu dal nga naan. Su fekkee ñi nga xamante ne asma lañ amee, am na ananas, am na benn affaire bu nekk ci kaw mu mel ni fleur, loolu ngay dagg rek baxal ko def ko ci 1 litre di ko waaw kay, loolu ngay baxal def ko ci 1 litre ndox di ko naan matin, midi, soir, kaasu huit. Boo ko defee asma bu mu mënta doon, dañ lay naan hépatique du wér, ñu ne la asma du wér, lu ne tubaab yi ne la du wér, day wér. Waaw, yii yëpp dafay wér. Yii ma la wax ne même boo ñëwul ci man, boo ko jëlee da ngay wér. Am na ñoo xam ne nag seen feebar dafay egg foo xamante ni il faut que dafay laaj koo xamante dafa xabiir ci mbir mi. Maanaam mbir dafa am koo xam ne alim lañ koy tuddee, am koo xamante ni xabiir la. Alim mooy koo xam ne safoor bi la, mën naa dawal, mën naa yóbbu boppam, mën naa def li muy def, mais waxtu oto bi paanee dafay dem si mécanicien. Mécanicien mooy xabiir bi. Lu nekk dafa am ku ko Yàlla jagleel. Yàlla nag def loo xam ne ci maam yi bàyyi ba ci bàyyi ba ñëpp dem. Tey ñu amee mission bi, ëllëg dañuy dem, keneen ñëw continuer ko. Waaye lépp loo xam ne mooy mission bu ñu Yàlla jox daal, képp kuñ si jëflante, Yàlla dina la si defal tawféex.
Kii karité la. Karité bi lu muy faj? Karité bi.
Waaw, daanaka dañ ko tuddee karité pour nëbbu tur wi. Pour nëbbu mbir mi. Dañ ko tuddee karité du pour nëbbu mbir mi, parce que dafa am yoo xamante ni du lépp la ñuy wax. Gis nga mook fas gii ñoo ànd. Dafa am traitement spécial boo xam ne bu fekkee ne nit ki dafa toog ay at mënul dox, wala ay tànk yuy métti, wala ay yax, ay rhumatisme, wala tànk yi di niwi, wala muy ruux, su fekkee ne déggante nañ, ñu jox la garab yi nga xamante ni moom ngay naan, nga jël frotté bii di ko diw say tànk, daal di takk fas gi, da ngay jug doxi say soxla. Bu yeboo nga toogoon 20 ans, waaye da ngay jug doxi say soxla. Méttit bi fu mu ko fekk daf koy yem. Ndox ak xorom ngay def bu xaw a tàng bu nugg, raxasee ko sa tànk yi. Soo paree diw si frotté bi, naan garab yi, takk fas gi, jug doxi sa soxla. Lépp loo xamante ni dafa am ñoo xamante ni gis nga boo xoolee bii ak bii am nañ différence. Bii dafa am ñoo xam ne seen ndoxu siti dafa génn ci yaram ñuy xesan, mooy am ay góom, ay ër, ay rew ak yu mel noonu. Dafa am garab yi ñu lay jox nga naan ko mu faj li ci biir. Bii nga jël ko di ko diw li ci kaw, boo xoolee am na benn lu mel ni benn savon ñu ngi ko liggéey mu nekk ci kaw a kaw, kooku moom ngay jël sangoo ko. Maanaam dafay faj ci biir, faj der bi, faj lépp loo xamante ne problème la. Ñun lii nii lambatuwuñ ko, dañ koo xam te dañ see pare. Képp ku fi ñëw xool ko da nga xam ne lii nii du liggéeyu caaxaan. Képp koo xam ne nag Yàlla dimbale na la ba nga jot numéro bi nga oote si, incha allah rabbi buñ ci déggante rek Yàlla dina la ci defal tawféex.
Numéro baa ngi noonu mbokk yi di feeñ ci écran bi, ku ko xool di nga ko gis. Danay ñëw ci cuuraay parce que lii dafa mel ni cuuraay la, waaw.
Waaw, kii moom la ñu tuddee cuuraay almaknoon. Kii nag moom mooy lu ñu tuddee savon miracle. Ñaar la. Xam nga HBK dafa am ñoo xam ne daanaka luñ gis mu yàqu, luñ wax mu yàqu. Da nga gis ku yore saafara sax ak siwoowam di commencé di sangoo, nga dégg ko ne ko ah jànq temps may ma si li ngay sangoo, wala mu ne ko sa waay may ma saa yaa ngi si dara de, wala nangam ak nangam, booba la ko yàq. Léegi moo tax dañ cey liggéey benn savon boo xamante ni ku dugg ci internet nga tàpp Seydina Ousmane Ndiaye di nga gis kii gën a leeral yi bu baax a baax. Ñu ngi liggéeyee ko li nga xamante ni moom mooy nduxum ak fuuf ak 66 tabat yoo xam ne dañ koo juutal ak yeneen yi muy ànd ak si 66 lamset ak yëpp daal niñ koy defaree ba pare ak fi ñu koy jaarale, buñ paree suul ko fi ñu ko war a suul, fan yi mu am, buñ paree nandal ko ak yi muy ànd ak. Gis nga nit luñ ko liggéey, buñ ko demoon liggéey ko ba amatul benn njariñ, wala mu umu ba mënatut a am dara, wala lu mu yaakaar mu tas, wala ay affaire rab, wala koo xam ne mënul fexe maanaam ba am jëkkër, wala affaire rab, wala ay problème yaram muy métti, ay di tiit guddi, wala yaram wi di diis, wala yu mel noonu, wala muy toog toog di jooy, ak lépp loo xam ne rab da koy waral. Buñ ci déggantee nga am savon bii, boo ko sangooyee 14 jours da nga ubbeeku, da nga am bayra, lépp looy xëccoo nit da nga si jot.
Te Yàlla dina la da nga yëg sa yaram a wërsëg ni mu lay ñëwalee ba nga xam da nga yéemu. Gis nga mbir yi, da nga gis koo xam ne arab dafay wax ne inna abal karsa laysa bi saariqin walakin mata ma yasruqil qawma yakuli. Abal karsa du sàcc, mais saa bu gaa yi sàccee day lekk. Waxinu arab la, maanaam yenn saa da nga dem di lijjanti dara doo si jot, wala nga laaj nit dara joxu la ko, duwul ne moo bon, yow la sa yaram naqadi. Mbir yi il faut que sa yaram set. Doomu aadama comme racole la rek, ndox mi day bëbb di jàll. Waxtu woo xamante ni ndox mi taxaw na rek, dafa am suuf su fa nekk wala ay bant yoo xam ne moo ko kal, boo ko sekkartee rek mbir yi ñëw. Lii nag daa def noo xamante ni bu fekkee ne bitig nga amee bëgg client ak lu mën a doon, wala si commerce boo mën a yëngu, wala sax soo bayra tubaab ak lu mënta doon, buñ ci déggantee nga jël ko, incha allahu rabbi moom leneen nga may jàmbatat waaye doonatul. Li kii nag mooy cuuraay bi nga xamante ni da nga koy taal ci kër, dafay tax kër gi dafay am jàmm, njaboot gi dañuy juboo. Am na ñoo xamante ni seen kër ñoo mëntu am jàmm, buñ attewut tàkkusaan att ginnaaw timis ngi xiiroo ŋaayoo bi mel ni loo xamante ni kenn xamul. Waaw, loogu nag dafa am yoo xamante ni il faut que maanaam mag ñi dañuy wax ne kër wala waruwaay wala soxna ku ci duggee loxoy neen génnee ci loxoy neen. Mbir yi da ngay samp kër nga xool ndax amu rab wala amu rab, nga def ay saraxam, xam ay say tegtal ba pare. Nit dafa war a am gàllaaju góor, boo xasee ba am nit koo mën a dajee ak ku mën a doon gaaf gu mëntu am du la laal. Léegi nag su fekkee ne kii da nga koy suur ci kër gi wala ci place wala ci wala lu mën a doon, nit ñi dañuy ñëw bu baax, wërsëg dafay ñëw, dafay yomb, nit ñi dañuy juboo. Naka noonu dund dafay yomb, maanaam kër ga daal day barke, moo xam ci place la, moo xam entreprise la, moo xam kër la, moo xam moom cuuraay bi, moom cuuraay bi. Bu dee savon mi nag li nga xamante ni moom lañ ci wax moom moo ci nekk noonu. Am na yeneen ay façon cuuraay. Cuuraay yi ngeen di gis ci ginnaaw am na, xam na dafa am yoo xamante ni nit li nga nekk rek ci nga mën a jaamu Yàlla. Ñun possibilité biñ am ba mën a dem fu nekk ci àddina bi, mën a fekk cuuraay yu gën a seer, yu gën a yéeme. Gis nga naar yi, da ngay gis ñu sangu saafara te ñoo ëppale ñëpp parfum ak cuuraay. Am na ci boo xamante ni muy oud asul hindi, kilo bi rek dafay jar ay 17 millions 500. Benn gramme bi rek li muy jar kenn xamul. Léegi nag kooku noonu tey am na ñoo xam ne pour ñu jot ko day jafe. Léegi man mi nga xam ne am naa possibilité pour dem fu nekk ci àddina bi, su ma demee dama koy ut, su ma ñëwee liggéey ko li ma koy liggéeyee ak yeneen cuuraay ak yi muy ànd ak, su ko defee boo ko nit ki utiliser rek day yëg lu yéeme, maanaam day am ay rawxaanam dañ koy uyu si. Naka noonu bépp rab boo xam ne daf koy yàq, daf koy avant. Boo xëyee rek suuru def ni say loxo am daf lay ñëwal ba yow sax lii nii daf lay yéem. Li ci nekk yëpp daal kenn mënu koo wax, waaye ku ci dugg ci biir di nga xam bu baax a baax.
Dafa am ñoo xamante ne ni dañuy am jàngoro, mais buñ feebaree rek seen xel demul fenn fu dul Angleterre, France, Amérique, ci dëkki tubaab yi, ña nga Espagne, ña nga Allemagne, te pourtant yi foofu day nit ñaa ngi fay dee. Loolu ñàkk wóolu sa bopp la wala ñàkk xam li xew?
Yàlla dimbale na ma ba ci wàllu faj mi, dimbale naa si nit ci lu nekk. Wàllu faj mi nit dugg na ci lislaam ci wàllu faj bi may faj nii. Nit gëm ne Yàlla rek mooy buur, yonent bi yonent la sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jaaree si loolu dugg si lem si wàllu faj mii la. Mooy li ma lay expliquer ci biir, dafa am man daanaka docteur yi ma am yu bëri, xaritu docteur yi ma am yëpp si noonu lay demee. Ñu dem ba ñàkk yaakaar ci nit, wala ñu ne ko yow mi moom jeex na, weer nangam wala ci dara nangam moom da ngay génn àddina. Ñu toog ay weer wala ay at gisaat kooku noonu, jàpp nañ ne dee nañ ba dee na ba fanax, fekk Yàlla dimbale na nit kooku, ñu xamante ci diggante bi, ñu jaar fi ñu war a jaar ba Yàlla defal ko tawfiix. Mboolem gàtt yi, mboolem loo xamante ni day dox ñaar tànk, mboolem loo xamante ni Yàlla dafa wàccee lépp ngir doomu aadama, wal xayla wal bixaara wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu maa laa taalamuun. Maa laa taalamuun nga nag lépp ci lay dugg. Ci wàllu faju loo xamante ne dañ ne lii du wér, moo xam cancer fu mën a toll wala hépatique wala yeneen wala yeneen wala suukar wala dara, demal bay jël ay pikiir, demal bay jël ay doom, jëlal lu mën a doon, buñ ci gisante ma faj la ba mu wér. Léegi nag li ma la wax rek, jàngoro boo gis rek am na lu koy faj, yow yaa koy xam wala nga réeree ko. Léegi nag benn affaire moo am, yonent bi moom moo ne lépp loo xamante ni gis nga ko jàngoro bu mën a doon day wér, boo ko gëmut, boo ko gëmee nga jëriñ, boo ko gëmut nga dem après loolu sa affaire la. Mais daal mbir mi du tubaab bi mooy faj, du Seydina Ousmane mooy faj, du keneen mooy faj, Yàlla mooy faj. Mais da ngay xam sabab yi jaar ci. Gis nga Yàlla dafa am ay ambassadeur ci kaw suuf. Ambassadeur yooyu noonu ay réflexe daf leen di ñëwal 70 000 information ci waxtu wu nekk. Loolu dafay tolloog 70 000 malaayka yi nga xam ne ñooy wër baytul maamuur. Baytul maamuur boo ko xamul moom mooy taxawee kaaba gi ci kaw asamaan. Léegi nag ñooñu noonu Yàlla yow mii rek boo jege woon président wala nangam wala nangam, su boobaa yu bëree bëri da nga koy mën a régler, doo am benn problème wala nangam. Naka noonu Yàlla nag mi nga xamante ni moom moo amee lépp wax ne ñaan leen ma may leen, ud'uuni astajib lakum, ba pare moom mu am lépp te defeewu ko dara, yemul ci loolu mu ne ñaan leen ma ma may leen.
Mu am fu mu la jaarale, jox la benn mission ne la yow lii ak lii ak lii ak lii moom moo tax ma bind la ci lii ngay jaar. Kooku boo ko gëmee sax si gëm ne yow ci jaamu Yàlla nga nekk rek, su boobaa lépp loolu laa rek Yàlla daf koy barke. Waaye lépp nag xaaj bekaay dafay ànd ak jub, dafay ànd ak lekk lu lew, dafay ànd ak téye kurus ba nga xamante ni am nga lijaaba. Dafa am benn góor Yàlla gu mag gu nekkoon fii ci réew mi, ma xam ko, nga xam ne jamono ñëw na ci Koosi, ñu koy wax Alxaaji Abdullah Niass, muy papa Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhum. Biñ ñëwee, gan yi ñëwee ba ngoon, am koo xam ne ci géwél yi mu ne ko ñu ngi dem. Géwél bi ne ko kon kat ñaanal ñi. Alxaaji Abdoulaye daal di tàllal loxo yi di ñaan. Bi mu ñaanee bay waaj a kii rek, géwél bi ubbi poos bi ne ko tëflil ma ko fii. Mooy booba la dégg li mu ko war a wax rek, mu yëkkati li mu koy jox, dugalal ko ko si poos bi, daal di ko tëflil ko ñaan. Ñooñu dañoo déggoon àdduna. Ci lef mi am na ku ko jàmbatoon ay feebar yu bëri, ay aajo yu bëri, ay jàngoro, bëgg xaalis, bëgg lu nekk. Mu bind benn Fatiha jox ko ne ko boo demee defee ko nangam. Waa ji ku mokkal Alxuraan la, mu ngi xool na naay sëñ bi Fatiha la ma bindal di Fatiha Fatiha. Sëñ bi xam loolu ci xelam, mu ne oo leen ma diw moom. Mu ñëw, mu ne ko mën nga mokkal nga Fatiha? Mu ne ko mokkal naa koy, mën naa koo sax beq, mooy bind ko te du ko xool. Mu ne ko andil ma foofu aw kayit waay. Mu andi, mu jox ko, mu bind ba pare, mu ne ko booyalal ma fur na, mu booyal, mu jox ko. Mu ne ko ana wa ma la joxoon? Mu ne ko mu ngi ne. Ana ba nga bind? Mu ne ko tegal. Mu teg bosam takk ba jeex. Boo si Alaaji Abdoulaye nekk fi mu nekk, mu ne ko Fatiha bëri bëri bokkul. Mbiriñ mi mag ñi dafa am lu leen Yàlla mayoon, buñ la gërëmee am fuñ la jaaralee, lool laal rek dafay barke. Loolu nag moom moo ñu topp ba ñu ngi sant Yàlla ci lépp, ci waajur yi fi ñu jaaralee ak ci lépp, di sant Yàlla ci képp koo xamante ne Yàlla boole nañu ak moom. Waaye lépp rek ñu delloo ko ci Yàlla. Aajo yi faju du ñun, jàngoro yi faju du ñun, lantinoor lañ, li nga ko sotti rek la mën a jàllale. Ku nekk boo fekkee ne gëm nga mission bi nga nekk jàllale si, mën nga cee nekk waliyu Yàlla. Yow li nga nekk nii man nga bul mécanicien bi ba mu jàpp ne moom ku yées la wala dara, mën naa moo gën kii fanaan ci kurus. Ki nga xamante ne dafay liggéey ci biti, ki nga xamante que journaliste, ki nga xam ne caméraman la, ki nga xamante ni dafay tabax maçon. Yonentu Yàlla Ibrahima maçon la woon, yonentu Yàlla Daawuda ministre métal la woon, dégg nga, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàmm la woon. Kon mën ngaa wax ne alpulaar la woon. Kon yaakaar Moussa tamit sàmm na, commerçant na ak yëpp. Kon addina histoire moom mooy nettali boppam. Waaye ku nekk boo gëmee li nga nekk, ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga mën a yegg fu nekk, sa àddina baax ci. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yow tey rek nga war a dee, waaye nga dund àddina ba mel ni yow fi ngay bel dootoo dee. Kooku ku dégg àddina te xam Yàlla moom moo ko mën a doxalee. Waaye nag Yàlla dafa wàcce Sénégal loo xamante ni yombut te doo ko fekk ci beneen réew. Ñu nekk yaru mag ñi, yekk njabootu mag ñi, ñu gërëm ñi am fuñ jaar ak ñun, waaye ñu gëstu jaar fu nekk ci àdduna bi, maîtriser garab, lasraar, baatin, xaatim, moo xam musallasul xazaali la wala damraawi la wala kunti yu la wala li nga xam ne mooy tadaaxul la wala wilaaya la wala ba ci alfu buyut wala damraawi ak yu mel noonu yëpp ñu maîtriser ko. Moo tax soxla bu ñu mëntu nit andil, bu ñëwee ko jaar fu ñuy war a jaar. Xam nga nag duur ku la or yow yaay sëriñam. Yenn saa nit oram, yenn saa nit dafa may wax dara, ma wax ni nang mu jàpp ne dama ko bañ a ñaanal wala dara, du loolu. Nit du ku nekk rek yow yaay sëriñam. Dafay am koo xamante ne man maa la war a ñaanal, am ko su ma la waxee ne la waruma la ñaanal rek, gëmal loolu. Waaye su fekkee ne nag wax naa la ne la man waa la war a ñaanal, demal nga tëdd nelaw, boo doon tëdd sax day dox. Kooku Yàlla def na ko, waaye lépp nag ci kàttanu Yàlla rek ak ci mbaaxaayam mu jaarale ko ci jaamam rek. Ëllëg mission bi dafay jeex, mu dem, keneen ñëw kon ni ko.
Jërëjëf, yaakaar naa ni njëriñ feeñ ci kaddu yi nga xamante Seydina Ousmane Ndiaye wax na ko. Mbokk yi, tey ci laboratoire bi la ñu ñëwoon ngir lan mooy njëriñu doomu aadama ak feebar yiy faral di dal nit, te yu ci bari ci sunuy cosaan ci diine mu am lu fi mag ñi bàyyi, mu taataan ko, jàng ci lu bari, xam ko, e toog ci keppaaru mag ñi ba am lu ko mag ñi jox. Mbokk yi, loolu waral sunu déplacement tey jii ci laboratoire bu Seydina Ousmane Ndiaye. Képp koo xamante ni ci jàngoro yin fi lim benn ngi ci, garab yaa ngi ni da koy faj, moo xam rhumatisme, estomac, ulcère, feebar yi daal bari na, feebaru yax, feebar bu nekk, hépatique, yëpp a ngi fi, ulcère, lépp a ngi fi, loo xam ne doomu aadama mën na ci ñëw xool ndax war na ci mën a jëriñu. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Téléphone baa ngi noonu, xanaa kay ñu jox ko rek kàddu gu mujj gi. Lan ngay tàggoo téléspectateur yu Bantamba TV?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax rek. Seen télé bi Yàlla yëkkati ko jëmale ko ci kaw. Nit ku mën a doon, feebar nga wala feebaroo, ndox mu tàng moom suba teel nga tàngal ko naan ko balaa sa biir bi dara di si dugg, yomb na. Docteur du la gis.
Feebar bu la mën a daal, jëlal finigere nga boole ko xorompole ak lem, bati ko ba mu baax. Boo xëyee suba teel nga jël si benn kuddu, bu ngoonee nga jël si benn kuddu. Da nga si gis loo xamante nii de wax dëgg Yàlla amaan na sax fere woon nga ay millions wala dem fu nekk ci àddina bi te loolu mën na laa faj. Bu fekkee ne nag la nga amee daf la jaaxal wala nga jàpp ne am na leneen lu ci laxasu lu dul li ngay yëg wala dara, boobaa boo ooyee Seydina Ousmane ci numéro am yooyu noonu, mooy numéro personnel yi ak numéro cabinet. Numéro cabinet bi moom moo nekk 77 bi 223 41 41. Bu dee sama yeneen numéro yi moom xamee ngeen ko, 0 76 019 19 19. Beneen bi mooy 78 582 64 54. Ñu ngi leen sant bu baax baax baax, di sant Yàlla beneen yoon. Ñaan Yàlla musal ñu si gàtt fan ak deegu ñaaw, musiba yeeg balaa yeeg ndog yëpp musal ñu si. Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, Seydina Ousmane moo leen indiloon xibaar yooyu avec mu ànd ci ak Bantamba TV. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, jërëjëf.